Mi nee na jëkkëram moodu moodu la. Xam naa day bañ ko ko xàmmee, mais c'est pas grave, je vais récapituler, pardon. Jëkkëram moodu moodu la, daf ko takk y a même pas un mois. Ba mu ko takkee, mu jugee fa mu nekk ñëw. Ñaata temps ngeen génn avant mu lay takk?
Un an.
Un an lañ génn, mu takk ko, même pas un mois mu ñëw bëgg a consommer, parce que yàgg xooñ la. Wax naa leen, ñu ci bëri fii amuñu jabar, ay yàgg xooñ lañ. Dañ may xas di ma saaga, mais loolu moo am, sérieusement, ay yàgg xooñ lañ. Léegi ñëw na, moom nag mayu ko dara. Moodu moodu bi mayul jabar ji dara, te lu ko jabar ji may mu yóbbu ngéwél. Cela veut dire añ, ndékki, laalante, añ ba pare laalante. Waa Kañ lay duul nag?
Tout ça.
Kolle li nga wax ba pare, xaaral ma duul li nga jot a wax, après ñu continuer. Voilà. Ah, may ma man tamit ma placer une. Merci beaucoup. Ndékki ba pare laalante, añ ba pare laalante, reer ba pare laalante. Te laalante bu nekk ñaata temps lay durer, xarit?
En fait, loolu laa lay wax ni, gis nga, moom mën na nekk sama kaw, exemple 10 heures, ah, ba 14 heures du daanu. Moom ka moom lu koy arrangé rek lay def, maanaam su bëggee su dem bay daanu, da koy mel da koy daj.
Waaw, da koy contrôler. Góor kay, góor dëgg day contrôler daanoom.
Maanaam waa ji bay sëyee si un mois rek lay mat. Ba mu ñëwee Sénégal et tout, ñu wut appartement nekk fa man ak moom et tout. Waaye depuis ba fi nekkee man ak moom, añ sax du ko toog, maanaam dañuy xëy matin, midi, soir rapport, matin, midi, soir rapport. Waa ji añ sax du ko
Laalante, xarit, laalante, laalante. Kan la, sa jëkkër?
Ok, waaw.
Ok.
Ok, talul dara lu dul.
Attends, début bi dégguñu ko parce que da ngay wax ci kaw ba mu neex la, ma chérie, nga wàcce waat sa baat bi.
D'accord, ma chérie.
Waaw, là c'est bon, waaw.
Ok, dañuy dafay ñëw, dañoo takk ma même pas un mois, mu ñëw Sénégal ak man.
Fekk moom moodu moodu la.
Waa.
D'accord.
Mu ñëw Sénégal, affaire yooyu, ba mu ñëwee Sénégal nag, matin, midi, dañoo nekk ci appartement man ak moom.
Ok.
Mais matin, midi, soir rapport. La kii, xaw ma noo koy waxee noonu.
Laalante.
Matin, midi, soir laalante, ok. Matin, midi, soir laalante. En fait dañuy man na ñëw si man nii rek, mais dafa am benn accro bu nekk ak man boo xam ne man ça me gêne. Te su ñuy def laalante et tout, dafa am benn odeur buy dégager. Odeur boobu noonu, man xaw ma c'est normal ou pas.
Fu muy dégager noonu foofu?
Benn odeur taat daal, xaw ma c'est normal ou pas.
Ah.
Benn odeur taat la, xaw ma c'est normal ou pas. Matin, midi, soir.
Kañ ngay sentir odeur bi noonu?
Su ñuy def laalante bi rek.
Ban instant, boo koy maccal wala bu lay soq?
May soq laa.
Ah, odeur bi nga foog ne jógewul ci sa taati yow?
Non.
Non, parce que odeuru jaxasoo dafa am de, odeuru laalante dafa am de.
Waaw, odeur boobu laa lay wax, en fait man xawma ko en fait.
Ah, boobu moom c'est naturel, xarit. Moom say sa tooy tooy la ak moom awraam. Le fait que awra bi di def ay aller retour, frottement boobu noonu mooy après dem ba andi du odeur bu désagréable. Ah, man ça me gêne pas, odeuru laalante la.
Waaw, loolu la.
Waaw, boobu moom du ka.
Odeur boobu nag ça man nag ça me gêne.
Ah.
Et tout, mais da du wàcc sama kaw. Matin, midi, soir, des fois añ sax duñ ko jël, duñ ko togg, dañ ci dem di commandé, di commandé durant un mois. Léegi ma dem Sénégal. Léegi boo demee Sénégal, même pas un mois nii de. Woowaat na ma ne day ñëwaat Sénégal. Ne day ñëwaat Sénégal, fi ne nii damaa stress et tout, ma xam naa exactement lu may xaar ak moom. Te matin, midi, soir rapport bi dafa def ba su ma toogee nii sama taat bi day tooy.
Ma chérie.
Ba pare ma dem seeti.
Boo nee da ngeen ne xaaral, attends, parce que ñu bëri denk ñu di dégg li ngay wax. Moom mii nee na jëkkëram moodu moodu la. Xam naa day bañ ko ko xàmmee, mais c'est pas grave, je vais récapituler, pardon. Jëkkëram moodu moodu la, daf ko takk y a même pas un mois. Ba mu ko takkee, mu jugee fa mu nekk ñëw. Ñaata temps ngeen génn avant mu lay takk?
Un an.
Un an lañ génn, mu takk ko, même pas un mois mu ñëw bëgg a consommer, parce que yàgg xooñ la. Wax naa leen, ñu ci bëri fii amuñu jabar, ay yàgg xooñ lañ. Dañ may xas di ma saaga, mais loolu moo am, sérieusement, ay yàgg xooñ lañ. Léegi ñëw na, moom nag mayu ko dara. Moodu moodu bi mayul jabar ji dara, te lu ko jabar ji may mu yóbbu ngéwél. Cela veut dire añ, ndékki, laalante, añ ba pare laalante. Waa Kañ lay duul nag?
Tout ça.
Kolle li nga wax ba pare, xaaral ma duul li nga jot a wax, après ñu continuer. Voilà. Ah, may ma man tamit ma placer une. Merci beaucoup. Ndékki ba pare laalante.
Añ ba pare laalante, reer ba pare laalante. Te laalante bu nekk ñaata temps lay durer, xarit?
En fait, loolu laa lay wax ni gis nga moom mën na nekk sama kaw, exemple 10 heures, ah. Ba 14 heures du daanu. Moom ka moom lu koy arrangé rek lay def, maanaam su bëggee su dem bay daanu da koy mel da koy daj.
Waaw, da koy contrôler. Góor kay, góor dëgg day contrôler daanoom. Réel la.
Wala su ma ñëwee ne ko lan moo tax doo bëgg a daanu et tout, mu ne ma su ma daanoo dama siy pare te bugguma bugg dama am envie de foofu ak yow. Su defee ma rapport day yuuxu, dama neex, dama neex. Loolu nag en fait ça me choque parce que au moins ñëw na Sénégal ne benn yoon la seeti sama yaay, benn yoon la seeti yaayam, benn yoon. Business yëpp dañuy tëdd rek, man yére sa doo ko sol, sañ sa génn sa di ko def tëdd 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 matin ba soir.
Ana sa gémmañ? Wala dañoo buy tëdd ak yow day takk sa gémmañ?
Non, en fait dama bëgguma ko wax ne ko li ngay def de ça veut dire di ko frustré doon.
Ndeysaan, loolu la kay. Ma ne ko waaw, ay ca rek. Ñaata temps la fii de?
Non, un mois la fi defoon bii passé, mais bii nii dina ñëw, mais laaj naa ko ñaata temps, mais waxuma dara.
Ah, te dangay ragal mu naka mu dàbbaliwaat mbir yi.
Waaw.
Loolu moom bu ci sax am inquiétude, parce que loolooy amaat, ma chérie. Jigéen bu fi moytuwul góor, nga ne yow sa gémmañ gi nii doo ko tijji nga wax di nekk ci yow. Góor lii mooy andi góor yaatal sa taat yi, teel a yaatal say taat. Man mii nga xam ne nee ngeen man ngeen di topp sax, laalantew ma chaque jour, añu ma ci, reeru ma ci, ndékkiw ma ci, aana bu xat barki alxuraan. Waawow, benn góor du yàq samay taat, xalaatuma ko sax xarit. Loolu moom bañu ma ci ba góor gi nga fase ma. Bu dee danga cee accro ba yow nga bëgg maa def sa jouet, sa poupée, xarit, du dox. Sama taat yi moom damaa bëgg bu ma màggetee bañ a sol ay couche. Sama taat yi fu nekk di senn, parce que macha Allah, tëddee nga maa tëddee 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 ba bu ma la ko waxati du am. Yii nii ku ko fi moytuwul moom yii lay andi. Ngay dem ba ma egg 50 ans sax doo fa egg ñu lay couche. Damay duul, may noonu la xaw a mel. Waa kay, ñun suñu maam yi kenn daanu leen couche, parce que yii maam yi góor yi, je pense que ne damay duul waaye fekkeewu ma ko, mais je pense que ne defuñu yi. Mais ñun suñu génération, del xool ñu ci bëri dañuy toog di jóg seen taat yi di seen taatu sër yi di tooy yu salte yooyu, ndax dañ leen a tëddee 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 ba seen taat yee mënatul téye seen kii yooyu noonu. Waaw, seen taat yi daal lu ñëw day jàll, lu ñëw jàll. Aana yi moo amatul moo tonikatul, moo amatul tonus bokk. Rëll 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 te genre yu baadoo la yi ngay tombel, genre clown yi nga xam ne ñoom daal xalaatuñ sa ne jigéen yërëmuñu la. Yow jóge nga extérieur, yàgg ngaa xooñ, mais mën naa comprendre une semaine dooma may dara, ma ne waaw, une semaine ma métti na, ma muñ ko. Waaye yow nga bëgg koo def un mois, ngay ñëwaat bii paa nag, xaw ma un mois ngay def, xaw ma 10 mois ngay def, ñaata yoo ñaata temps ngay def, nga tëddee toog baa jaaxle di ma xool sa bëtu ibu dëmm yooyu pour lan? Toogal foofu ma chérie, du man maay ñëw di la di ko wax dara. Ah, yow say taat la, ma chérie.
Conseil boobu laa bëgg, ma chérie.
Non, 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 xarit, wax naa leen du benn yoon, du ñaari yoon. Laalante sa yow ak sa jëkkër sax ci kaw lal bi bu safee, am na yenn saf yoo xam ne ça va, mun nga mballu sa cli-cli bi en même temps mu lay soqaale, mu xaw a doser affaire bi tuuti, muy def saf-saf ak neex-neex boobu, c'est supportable. Waaye laalante yoo xamante ne affaire bi dafa saf ba yow munoo koo muñ ba pare, c'est abusé, ma chérie. Ndekki, añ, reer, tous les jours, c'est abusé. Ba bis booy gis say règle, mais c'est quoi ces trucs là? Mais bu fekkee mën nga ko muñ rek, ma chérie, na neex, say taat la.
Voilà, maa ngi fi. Xoola règle yooyu laa la ba am na un jour dama ne ko dama gis règle, mu ne noonu weddi ko, dafa doon vérifier, dafa ko doon vérifier carrément. Man sëy bi dem naa ba sama yaay ne ko yaay man damaa sonn, sama yaay dafa au moins sax naa dangaa sonn, dafa indi ay problème ak ay wax.
Te wax nga sa yaay lu tax nga sonn?
Wax naa ko ko.
Wax nga ko ne kawlal bi dafa metti ci yow.
Torop. Mu ne ma non, loolu moom c'est abusé di wax comme li nga wax rek la ma wax.
Waaw.
C'est abusé affaire yooyu noonu.
Waaw.
Ma ne ko nag bii passé ñëwee damay toog xam moom ne ko lii ko et tout.
Ku bëgg a dee de di nga wéqu moom, maa nga xam nooy def sérieusement. Ku bëgg a dee di nga wéqu, barki rasulilaay, lii ku ko mën.
Man ñàkkuma fayda benn jigéen, benn góor di fii góor jigéen ñi seetaan leen góor ñi rek. Billaay wallaay, gis nga borom aana yu yaatu yëpp, lii moo leen ko andil. Borom aana yu yaatu yi, lu nekk ñuy jël ay jënd ay xatal ak ay lu nekk di ko def seen biir taat yi, yii moo ko waral. Fii benn jigéen defu yaatalu fi aanaam moom dong di góor moo yaatal sa aana, yow yaataloo sa aana.
Loolu yëpp dëgg la, waaye xoolal, su may approché nii dana ma dëgg la neex, tu sens pour di ma xëcc, di ma xëcc, di def yoo xam ne bay bi si doo sax comprendre.
Ah ma chérie, en tout cas man wax naa la li ma ci xalaat de.
Après bii nii dama si stressé de tout. Sama jour nuit de noce tamit loolu la metti parce que.
Damay bàyyi ba ngeen def 1 million, 1 million 100.
Fois. C'est la première fois may def rapport et tout.
Ah, egg nañ ko, waaw. Waaw, moom kay xam naa, sentir naa ko, moo tax laajuma la ko sax, sentir naa ne moo njëkk ci yow. Xam nga ne kii ma chérie daal réagiral, loolu dong mooy sa jàmm de. Ku ko sàkk ki nga tëddal noonu?
Yàlla la la man la nag bay des musuma yëg li boobu juddoo ba tey laay la la
Te noonu la ñàkkee joma Collé moom critique mu ngi kaa actuellement.
Allo.
Waaw.
Waaye damaa jëloon ci damaa seekkoon benn xale bu góor si la jëlee sama ndaw, comprendre. Léegi photo boobu rek laa am pour sama ndaw, moom lu mu jëlee sama ndaw, comprendre. Léegi nag xale bu góor bi baabu ba ci xamante yàggul pari si la ñëwee profité si man baabu di tëdd, comprendre.
Boo nee ba ngeen xamante yàggul, ñaata temps?
Diirewul de, dafa wax damay ñëw seet si ma, si la ñëwee seet si ma nag far Yàlla ba moom saytaane topp ñu ba ñu mën a moom ci sekk. Léegi jour boobu après lendemain ma toog di jooy yooyu, ma woo ko waa ji di dalal sama xel.
Ñaata temps ngeen def, ma chérie, balaa nga koy jox sa bopp?
Saytaane rek booba topp ak moom. Diire wuñu diire bu yàgg, ay mois rek la ci diire.
Ñaata mois?
Ay 2 mois yooyu.
2 mois ngeen def, nga jox ko sa bopp, mu tëddee la, jël sa ndaw.
Bay bés bay bés tey boo ko sérieux ba.
Non, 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 nekkuma di la juger de, dama bëgg a ñëpp ba dama bëgg a récap après parce que nit ñi nekkuñu di la dégg. Xarit, man du ma juger nit.
Dëgg la.
Peut-être Yàlla xam na ne def naa lu gën a pire li nga def te kenn jugé wu ma ndax kenn xamu ko. Kon man du ma juger nit, ma chérie, je suis mal placée pour te juger. Dama bëgg mu leer ndax li ngay wax dégguñu ko bu baax.
Damaa fat sama bakkan boo tax.
Ok.
Di comprendre. Léegi nag xale bu dóor bi, jour yu may jooy yëpp dama ko woo, ba ma ko wooyee ma ne ko instant yi jël na sama ndaw te xaw ma lan laay def, mu ne ma dinaa la takk. Léegi ba mu waxee dina ma takk, si la ma waxee dinaa la takk, dinaa wax sama papa, ma toog ba sonn waxulu papaam.
Waaw.
Léegi nag xale bu doom su ma ko nee envoyé ba sama ndaw, te du ma envoyé photo, aw ma dara ci moom, dara aw ma ko, te xale bu doom bi faaleetu ma.
Yéen ñaar ñëpp même fi ngay dund nii foofu ngeen nekk di nekk.
Waaw, waaw.
foofu ngeen Naka foofu la nekk moom tamit?
Waaw, fu may nekk nii foofu la nekk, mais boobu maa moom sore na ne 4 heures de temps lay daw.
Ah ok, waaw, parce que yéen foofu moom seen dëkk ba daa rëy. Ok, waaw.
Waaw, moom benn état la nekk.
Waaw, d'accord, je comprends.
Léegi xale bu góor bi su ma ko wooyee du ma faale, ndekete waa ji bandi la, man xaw ma ci woon dara te dama koo mayoon rek.
Lan la nga ne bandi?
Bandi bu ban la, justement que jikkoom neexuma, comportement moo ma neexu.
Ah, bandi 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 wala bandi façon de parler?
Non, justement du bandi sax, mais comportement moo ma neexul, day tux daal, xam na te man xaw ma woon loolu yëpp si moom.
Ok.
Comprendre.
Ok, oui, ouais, je comprends.
Man justement que damaa wut justement no conseil, man xaw ma damaa war a bàyyi waa ji, te su ma bàyyee waa ji sama àdduna day yàqu, te aw ma kenn du ma mën a wax lii. Man su ma demee ba am jëkkër lan laa war a def? Justement affaire bi jaaxal na ma, am naa ñeneen.
Waa léegi preuve bi nga am, c'était pourquoi photo bi nga jël noonu?
Dama la ko woon justement rek pour dama ñu foog ne damay fen wala dara.
Pour man, pour wanoon ma ko pour booy expliquer sa histoire.
Waaw. Maa ngi ngir Yàlla conseil maa ngi bu ma
Non, dinaa la ko, non, du ma la wàccee, ma chérie. Non, affaire bi daf ma yéem. Ba nga tëddeeg waa ji ba pare la idée bi ñëw wala avant nga tëdd ak moom?
Déedéet, ba ma ko defee ba pare dama ne justement naa ko téye si man ba dànd ko, te xam naa am na lu ma bett boobu maa ngi jooy ma may ndax si laa jëlee sama téléphone ndànk foto ko ndànk nëbb ko.
Waaw.
Si laa dama ko foto ndànk boobu gisu ko woon sa, après laa ko envoyé, mu ne ma lan laa def ba foto lii. Boo maa ngi doon jooy moom may ndax si laa yëkkati sama téléphone ba jël ko rek ndànk foto ko. Man xamu woon sax dinaa yedd ak moom fii.
Xaw ma woon sama ndaw dina jël sama ndaw.
Ok.
Dama ko mën a bàyyi, mais mënuma koo bàyyi ndax dama koo bëgg, xaw ma lan laay def.
Ok.
Te am na keneen koo xamante bëgg na maa takk, vraiment pare na pour takk ba def ba deuxième fois, mais man aw ma ndaw, xaw ma sax lan laa war a wax.
Te moom dafa gëm affaire ndaw.
Waaw, dëm na ko ndax avant maa moom dañoo bàyyante woon, mais moom dafa ñëwaat. Te dem na affaire ndaw ndax damay daal laaj ndax yow téye na sa bopp yooyu.
Kon nag xam nga fi ngay jëm, ma chérie. Kon déjà kooku bu fekkee fas yéene woo defaraat sa ndaw moom baara yi goo xoolal lii moo ci soof nag.
Man benn yoon rek laa si ko waaji.
Ah, benn yoon boobu c'est une fois de trop, ma chérie. Xam nga benn yoon boobu il a suffi de boobu rek que nga ñàkk sa ndaw. Lii moo ci soof, da ngay affaire yi lii, ah, da ngay joxe après nga assumer. Waa ji ku ko sàkk ki nga tëddal noonu.
Yàlla la la man la nag bay bés. Musuma yëg lii boobu juddoo ba tey. Laay lee la la.
Te noonu la ñàkkee joma Collé moom critique mu ngi kaa actuellement. Moom ma may nettali la xew ca néeg ba, waa ji laa ko laaj de ku ko sàkk pour mën a xam ba xam foofu waa ji def na fa dégâts ou pas. Moom mu may nettali li xew ca biir néeg ba. Xam nga yow mënoon ngaa ñëw fii sax, même bu neexoon sax nga nëbb neexaay bi Collé, ndax ñu yërëm la. Yow yërëmoon nañ la début bi, waaye buñ la déggee nii doo joxe envie joxe ay conseil.
Waaye bés bul wax loolu nag, Yàlla Yàlla.
Non, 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 gis nga Collé, boo defee njombe, même bu fekkee tu ne regrettes pas, même bu fekkee regretté woo, bu la nit ñi di wax melal ne regretté nga, ma chérie.
Yi may bés metti na ba sérieux.
Non, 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 métti na la, mais am nga fa neex-neex. Yooyu waroo ko fa woon sax wax, surtout que sa première fois la, parce que ñun ñii suñu bopp sax dañ ñuy jaaxal, parce que dañ naan est-ce que c'était la première fois? Parce que première fois normalement même bu saful saf yu intense yooyu dina désagréable, parce que c'est la première fois awra di dugg.
Saf na de may.
Di nga sentir ne daraa ngi dugg ci sa taat yi moom, wax dëgg Yàlla.
Yii may bi si saf na, damaa yuuxu ba ma yuuxu dafa tiit sax.
Ma chérie.
Macc baa neex mais
Bu non, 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 bul actuellement nii moom munoo dox si suñu mind, c'est fini là, le coup est déjà parti. Dama ne fu mu ne nii c'est à toi de voir, soit nga defaraat sa ndaw, nga sëy ak xale bu góor bële na le, ni vu ni connu, soit nga dem sëy ak kenn koo xamante ne affaire ndaw lijjantiw ko, te ça sera dur bu dee sénégalais la. Je te le dis clairement, sénégalais moom dafa bëgg affaire ndaw. Góor sénégalais mun naa feebar bu sentiree ne am na ku jiitu ci jabaram, loolu mun na kaa gaañ. Début bi mun na la kaa bañ a jàppee, waaye au fur et à mesure sëy bi di dem, Yàlla bu sëy bi dem nag ba mu gis keneen ku mu bëgg, foo toog dina la fàttali sa démba. Merci Awa.
Xalaatu ba seet waajee ah waay bes.
Kan?
Waajee.
Ki jël sa ndaw.
Waaw, man moom rek laa bëgg a seet.
Waa moom lan la wax ci takk gi?
Ah.
Lu mu wax?
Neen day wax ak parent, waaye ba mu waxee loolu ba tey dafa yàdd.
Collé.
Su ma nee Envoyé ba photo.
Collé. Gis nga dindi sama voix boobu ci suuf nga def. Góor boo xamante ne daf la bëgg a takk.
Dindi naa ko, waaw.
Ay dama bëgg a wax ak sama parent ak ay dama bëgg a gis na loolu yëpp ay lay la. Normalement bu doon fullaak fayda doo nga ko tax a jóg, xolal day wax ak ay parents ba pare. Merci Kumbista mon bébé, merci mon amour. Bu day wax ak ay parents ba pare mu ñëw ne la wax naa ak samay parents, léegi dinañ ñëw waxtaan ak sa famille. Waaye depuis atum warga dërëm ba léegi, atum Blaise Diagne ba léegi mu ngi la naan damay waxtaan ak samay waajur. Boobu ba léegi léttu la firiwu la. Kañ la woon?
Yàggul, semaine bee passé.
Ah.
Matul ay 2 semaines, matul 2 semaines.
Kon déglu ko rek xarit, déglu ko, loolu kay yàggul, déglu ko. Ñu xool fu wànnent di mujjee ak ay gëtam. Yàlla na Yàlla na Yàlla bañ a tas yaakaar.
Yàlla baax na, waaye bis ñaara war a bu takk ba.
Yàlla na la takk incha Allah.
Waaw, baax na, loo yeetu ba xaaral ba.
Waaw, waaj.
Loo yeetu.
Dama sëy lu ëpp 10 at ak lu teg, besti. Besti, ndekete masuma xam luy neex neexu sëy. Laaj leen laa besti. Ndeke sama góor mënul woon, mokkalul, maîtriser wul woon, ba pare dawle woon na, gaaw na daanu, gaaw a mer. Oho, dama énervé, besti.
Yow de tooñoon nga Yàlla ba tax mu teg la natt bu metti gi, ah.
Ay waay waay, tooñu ma ko woon besti, dama daan sëy rek ndeysaan, foccusoon si sëy bi rek. Bëggoon ci sëy, bëgg ci barke. Mais daal moo ngi noonu, génn naa ci sëy ba. Besti daal dama dajeeg benn waay. Oho, oh besti, ndeke seen góor sénégalais yi mënuñu dara.
Kooku lan la moom?
Bis Si sous-région bi la dëkk, bestie.
Ñag la?
Non, du jag.
Ah, yeneen kii.
Gambien la quoi.
Pays, ah ok, frontalier sénégalais, Gambien la, ok, wax nga ko sax.
Voilà, merci beaucoup. Mais bestie, waa ji soqante wuñu, mais wóppuloo bestie, démb waa ji yóbbu na ma fa sore daal, bestie. Maanaam daal waa ji man na, mokkal na, maîtriser na, bestie. Oh, daf ma duwaat ma loxo bi lay dugg.
Yii du fii xarit, yii du fii sax, yii si privé bi la.
Bestie nag, mais dama la bëggoon duul daal, bestie, démb dama lay
Non, non, yii kenn duma ko fenee fii. Demal, demal ci fekk ma ci privé bi. Aca wàccal gaawal.
D'accord, merci.
Allo, allo.
Dafa nekk cas bu critique moo tax.
Xarit, doo dégg bu dee mënoo wax sa kaa.
Oui, dafa nekk cas bu critique moo tax.
Doo dégg, dindiw ma haut-parleur bi. Nekkee cas bu critique nag dinaa toog fii, da ngeen a gàtt xel trop ne ay patt yu laa bokkaani, sérieusement. Allo, vous m'énervez là. Oui.
Ça va bien?
Ça va et toi?
Voilà, di la wax je t'aime rek, je t'aime, je t'aime. My bestie, dama la bëgg.
Beneen yoon def ko ci commentaire yi, gaaw dama nga tapoter. Merci beaucoup. Aca ci suuf, gaaw leen, bu leen ma merloo. Allo.
Oui, ma bestie.
Dañoo soof yow, bàyyi ma ak ñoom rek. Oui.
Ça va, bébé, tu vas bien?
Ça va, je vais bien, alhamdulilah.
Ba taxlu balaa muy xat.
Waa ayca, na neex.
My bestie, ba daal dama am kaa bi barki démb la xew. My bestie, numéro bii ma lay woowee nii. Sama jëkkër. Foofu lañ nekk man ak moom. Am nañ benn doom. Léegi barkaati démb sama doom dafa feebaroon. Ba ambulance jël ko, jël si ko fi. Léegi bi demee ba hôpital, moom nekku fi woon. Léegi ma woo ko ba sonn, jotuma ko. Ma bàyyi ko message. Bàyyi bés moom bu nekkoon de lan lay def? Du daw ñëw fekk si ma hôpital.
Waa ca dëgg-dëgg, lan la, copain wala jëkkër?
Jëkkër. Moom daal mu naan bàyyi su ma ñëwee du ma am foo war a nelawee ndax damaa war a xëy suba, affaire yooyu noonu, ci doom boo xam ne dañ ko war a pomper ay kii pour mu nooy. Bari d'accord, amul problème. Sama xol bi tàng, ma coupé ko, bàyyi ko foofu, man toppatoo sama doom. Bu ko ñoree boobu dina ñëw. Bàyyi bés ba daal, à ma grande surprise, bi ma ñibbisiwee, xam nga ñun dañoo am ay dëkkandoo. Dañoo suuluwee deux chambres yi. Léegi suñu beneen dëkkandoo bi nekk fi, yu ko benn dëkkandoo bi sama rakk la, ndeysaan, sama xarit la. Si kër gi la dëkk, mais c'est une étudiante. Sama xarit la. Léegi bàyyi bés bi ma ñëwee, mu ne ma: "Yow de, sa jëkkër def na fi loo xam ne." Ma ne ko: "Def?" Mu ne ma: "Sa jëkkër daay 23 heures fii la ngeen di dem sangu ji." Ma nekk sama néeg, mu may woo. Ma ne ko: "Woo bu demee nag?" Mu ne ma: "Deena daal serviette bi dafa wadd ci douche bi, daa ñëw jox ko ko, daa ko jox beneen serviette ci néeg bi, daa dugg suñu néeg jox ko beneen serviette." Ma ne ko: "Déggu wala de." Mu ne ma: "Xaaral rek, loolu neexul." Nee na mu toogaat ba ci yàgg, mu ne ko: "Daa am looy def ci biir douche bi la nekk de."
Waaw.
Mu ne mu wax xale bu jigéen bi ko: "Daa am looy def?" Xale bu jigéen bi ko: "Waaw, damay jàng." Mu ne ko: "Ndax mun ngi sama loxo bi day metti, mun nga ñëw boppal ma sama ginnaaw?"
Ok.
Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Waloo day dérange?" Xale bu jigéen bi ko: "Si si, dama dérange." Bàyyi bis xale bu jigéen bi dafa nekk, ah, du jullit de, mais dañ koo yar, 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 yar.
Oh Kumbista, mon amour, merci Kumbista, ma chérie, merci.
Gëm Yàlla ba nga ni ba lii lan la. Yaa ngi dégg? Xale bu jigéen bi nee na bu di déedéet, nee na waa ji génn si baignoire bi, solu yére, solu dara, di wax ak moom. Maanaam taatu neen di wax ak moom rek. Nee na mu tëj buntu dus bi rek taw rek. Nee na mu tëj buntu dus bay bis bi ma waxee loolu ba mel ni comme si que àdduna bi da doon wàcc sama tànk yi. Sama doom bi ngi feebar, bu may bu yow sa doom bi ngi feebar, ñëwoo hôpital bi, ñëwoo dara. Bay bis ba ma waxee loolu ci saa si, man xam naa ne su ma réagir
Kumbista badge 31, macha Allah. Ah, ça se voit que ne mayekat nga.
Su ma réagir rek, maanaam kër gi police dinañu àtte. Ma déménager ci beneen, ba dem si beneen chambre. Daal di tëdd foofu. Ba waxee nag ci fajar gi, ba muñ ko ba sonn, ba dootuma kaa muñ, ba yee ko ci njëkk ak teraanga. Man nag bàyyi bés li ma ko yeewee mooy waa ji xam naa jikkoom.
Dama pare woon ci sëy bi en fait. Pour wax ko maanaam ci divorce amiable, à l'amiable laa doon woo, laa ko doon woo. Ne ko sa doom heure boo ko bëggee gis di ko gis, pour l'instant parce que je vais déménager parce que sëy bi pare naa ci et tout. Parce que yàgg na maa def, yàgg naa bett ci téléphone am bi wax ak ay appel vidéo, ay jigéen, ay taatu deen. Yaa ngi dégg?
Léegi luy finalité bi, ma chérie?
Léegi finalité bi mooy damaa bëggoon ay conseil parce que bi ma woowee seen waa kër, xale bu jigéen bi, biñ ñëwee di wax ak moom, bu génn di yuuxu daal waaw loolu amul. Xale bu jigéen bi da ko yow nga ne loolu amul, mu leen bu leen di ndox kat leen ñaaw fa ñaaw, génn leen fi, génn leen fi. Xale bu jigéen bi daal di fatt, daal di dem porter ji plainte parce que nee na loolu harcèlement sexuel la. Léegi bi ma woowee seen waa kër
Lu waraloon sa woote, ma chérie?
Li waraloon sama woote mooy instant bi maa ngi ci kër gi. Léegi ñaan naa ko baat, mais damaa bëgg a xam, man daal damaa jaaxle, dama jaxasoo ak Seydina Mohamed, xaw ma lan laay def instant bi. De toute façon ñaan naa ko baat, mais dama xam na dama war a génn wala dama war a déménager ci beneen chambre bi. Ah voilà.
Merci Rosita, mon bébé, merci beaucoup. Loolu sa décision bopp la, ma chérie. Loolu sa décision bopp la. Yow yaa xam loo mën a supporter, yow yaa xam looy dund, yow yaa xam tamit ba xam da ngay toog wala da ngay dem. Loolu ça dépend de toi, ma chérie. Man mun ma laa ne génnal wala toogal. Loolu yow yaa koy décider, dégg nga? Yii réseau bi, réseau bi, réseau bi.
Wax ne doomam dafa am, allo?
Hii la dégguñu dara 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 dara.
Allo?
Waa.
Waa, leer na.
Waa, léegi c'est bon.
Waaw, man de dama bëggoon sama
Non, non.
Dam bi ne woon doomam bi dafa am benn bu
Non, non, réseau bi du baax, ma chérie, il faut nga déplacer wu, s'il te plaît. Xam naa ne coupé naa la, désolé, mais yaa ngi ci live bi. Fi nga nekk noonu génn fa parce que amoo réseau. Sa réseau bi baaxul te sa comprendre ñu dara ci li ngay wax. Allo? Oui. Ma chérie, nii ngay waxee nu mu la jëlee, yàlla naa dee, sérieusement. Allo?
Allo, salaamaaleykum, maa ngi
Aleykum salaam, oui. Xool sa morom yi bu ñuy duggee ni ñuy waxee, xool sa morom yi. Ñii bu ñu duggee nii nii, yow nga ne doo waxee nii, toogal nga seetaan, oui.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
En fait dama amoon benn cas.
Waa.
Dama doon sëy ak benn xale bu góor. Presque def nañ 3 ans. Bi may takk nag defaluma woon dara. Maanaam joxuma woon warugar. Doon takkoon noonu rek bàyyi.
Ok.
Ndax xam naa situation te en fait bëggoon naa ko. Léegi ñuy doxal di doxal di doxal noonu, papaam sëyut ak yaayam. Dafa am keneen ku mu takkoon.
Ok.
Léegi ñuy dox noonu, papa ji daal di tas ak ki mu takkoon. Ndax man sama kër laa féete woon, nekkuma woon seen kër en fait. Mu ni ma léegi mu ne ma
Waa taaw, namm naa la di. Ii, xaaral ma nuyu sama cousine bi. Waa taaw. Taaw, bàyyi nga ma de. Ah taaw, gëj nga fi. Merci Salboutus, ziar naa la, mon bébé à moi. Salboutus, sama rakk jooju. Taaw, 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 raar nga ci live bi de. Taaw, namm naa la. Ii xarit, namm naa la. Après naa la message, ñëwal ma chérie, baal ma.
Léegi mu ni ma léegi dafa bëgg léegi ma dem kër papa ji.
Waaw.
Mu expliqué sama yaay, sama yaay daal ni ko ah ñun Sénégal fii moom balaa muy dem moom foog ñu waajal ko mu dem. Moom mu ni mënul loolu. Léegi man neexal kaw neexal suuf, mun ma mënul loolu. Ñu toog barki démb mu ñëw daal ni ma man daal léegi xam naa damay dellu sama kër papa. Ma def foo mu def dëgg. Ñu toog ba ay 23 heures mu gaare taxi ñëw ni ma man daal xam naa maa ngi ñëw dem. Waxuma ko dara aussi, mu jël ay bagage am, ma jàpp ba sonn, mu ne dee moom day dem.
Léegi.
Allo?
Waa, xanaa dañ laa appel.
Ma wax ba sonn, neexal kaw neexal suuf, mun ma day dem. Man tamit ma bàyyi mu dem. Ñu toog si ëllëg si mu xëy woote ni ma ci loo nekk, man ko maa ngi ci jàmm, mun ma ani xale yi mbaa ñëpp ngi ci jàmm. Man tamit mu ne ko waaw.
Tapote woole. Ma chérie, xaaral parce que j'ai pas trop compris ce cas bi. Yow ki ngay waxal ni kan la, sa jëkkër?
Sama jëkkër la te am na ñaari doom.
Ok, am ngeen ñaari doom, mais luy problème bi exactement?
Léegi moom dafa ma bëgg yóbbu sama kër, seen kër.
Waaw.
Sama famille bañ ni duma dem foofu parce que deful ma woon dara.
Moom xaaral, pardon, baal ma, moom ba mu la takkee sa kër yaay ak sa kër papa fa la la jëlee?
Waaw, fa
Ba ngeen fa nga toog ba nga am fa ñaari doom.
Waaw.
D'accord, léegi actuellement nag.
Waaw, mère bi day wee.
Mu allo, voilà, actuellement mu dem ba cereem saf laalo, jékki-jékki nii rek laaju la sa avis, ne la dama la bëgg a yóbbu yow ak doom xale yi sama suñu famille.
Waaw.
Léegi yow nga ne ko du ca dal.
Man ma ni ko bu loolu mënul nekkee noonu.
Waa.
Waaw, allo.
Waa, ma chérie, est-ce que doo wax ak kooku ngay waxal, après nga wooñu wala?
Waa, dem na.
Waa, ok, léegi ba nga ko waxee ne yow loolu du mën a nekk, après?
Mu ni ma moom daal soit ma dem soit wala sëy bi tas.
Ok.
Man waxuma si dara, ma ni ko comme que noonu nga ko bëggee. Garaaw, loo leen def baax.
Waa.
Noonu démb bu mu ñëwee jël si bagage am yi ñibbi, ma toog ba si suba si noonu, démb si suba mu woote di ma yaa ngi si jàmm, man ko waa, man maa ne xale yi, man ko ñëpp a ngi si jàmm. Mu coupé. Si guddi gi ay booru timis maay bét si. Mu woo ma ni ma xam naa man daal maa ngi ñëw, damay fanaan si. Waxuma ko dara man.